Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di am toujours un plaisir de vous retrouver sur le canal 40 de la TNT, sur toutes nos plateformes digitales et bien sûr ici sur le studio 1 de Léopold Mendy pour votre émission Xew-xew réew mi. Xew-xew réew mi nag nekk na émission boo xam ne nekkatul lu ñuy présenté, c'est une émission de société, émission boo xam ne ñu ngi koy amal fii ci Rewmi TV du lundi au vendredi. Ñu di fi ay thèmes yu am solo yoo xam ne war nañ ko waxtaanee avec des chroniqueurs de la maison, mais en même temps des invités de temps en temps. Alors balaa maa commencer, damay def comme j'ai l'habitude de le faire, mooy jàll ci nuyoo yi. Commencer nuyoo bi jiite ko ci sunu président directeur général, monsieur Mbagnick Diop. Ma koy nuyu di ko ziar, di wax président bu ñu fàtte si ñaan saa su nekk rek, foo tollu denn sànnil ay ñaan, ñu ngi lay xalaat bu baax ñun tamit. Di la jox nuyoo bi nga jàllale ñu ko au niveau de votre cabinet. Donc képp ku nekk ci cabinet bi rek, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la ziar bu baax. Suñu jógee ci président directeur général, day ñëw ndànk nag ci suñu directeur général, monsieur Moustapha Diop. Moom ñu jox ko nuyoo bi mu jàllale ñu ko ci le groupe Promo Consulting, mais en même temps le groupe Rewmi Network. Donc fu waay nekk rek, premier ba troisième rek, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Bu ñu paree foofu nañu ñëw ndànk si ñi ñu xam ne ñoo ñu tax a toog, ñi nga xam ne vraiment ñoom ñoo ñu safoo di ñu seetaan saa su nekk, muy sunu téléspectateurs yi, sunu internautes yi, ñëpp fa leen nekk rek, mais fii au Sénégal, que ça soit à l'étranger, les gens de la diaspora, ñu ngi leen di nuyu. Waa Xew-xew réew mi, ñu ngi leen nuyu di leen sax, et j'espère aussi que vous avez passé un très bon week-end. En tout cas ñun, on a passé un bon week-end, on a bien rechargé les batteries, raison pour laquelle dama ñëw en force. Xam ngeen lundi moom plateau bi du yomb. Lundi team femme laa am, lundi les deux copines laa am. Ñu war a ñëw nag waxtaanee ci thème bu am solo ginnaaw bu ñu jógee semaine passée waxtaan ci les mutilations génitales. Ñuy jéggalu aussi ci vendredi bi, di ngeen ko xamee, voilà, actualité oblige, il y avait l'assemblée générale avec le PM, on était obligé de mettre cette partie. Donc mais ki nga xam ne moo fa waroon ñëw rek, ce n'est que partie remise. Incha Allah dinañ la indi ci beneen thème bu am solo nga gën a waxtaan ak ñun. Donc tey nag dañu indi thème boo xam ne dafay laal jigéen ñi. Moo tax ma commencé ci jigéen ñi, parce que tey dañu war a waxtaanee nga xam ne ñu ngi dugg ci ko waajal ñëw di ko séentu, di ñaan Yàlla may ñu ñu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilah rabbil alamin, mu weeru koor. Donc bu ñu ne weeru koor, suñu jigéen dañu ne suukaru koor. Tey loolu lañ nar a waxtaanee, mu doon thème bu am solo. Pour waxtaan bi gën a yaatu nag, dama ci ànd ak le binôme. Binôme bi nag, ce sont des copines, elles se sont des copines et j'accorde ça, amul benn problème. Ma commencé, waaw, ma accordé na, d'accord naa ci, maa leen may loolu ndànk yéen ñaar. Kii ñëw def muuraayam, kii ñëw def tigresam. Léegi xaaral ma ñëw ci muuraay bu sell bi, Mariama mu sell bi nurooy na, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Famalo, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu, di la nuyu ma petite copine, delluwaat di la nuyu Famalo. Alors di nuyu également tous les téléspectateurs de Rewmi TV, rawatina cette émission Xew-xew. Bien sûr, comme ni ñu ko defee rek, noonu lañ ko defee ñun itam. Dañu nuyu le PDG de la maison, le président Mbagnick Diop, di ko nuyu, di ko ziar lu bëri, di nuyu également le DG Moustapha Diop ak tout le personnel du groupe Rewmi Network, également le cabinet du président, ñoom tam ñu ngi leen di ziar lu bëri. Alors dañu nuyu exceptionnel saa su ne, comme je le fais d'habitude. Ça c'est mon tonton de cœur, El Hadj Matar Ndiaye Diop, moom itam ma koy nuyu di ko ziar lu bëri, di safo également les téléspectateurs yi nga xam ne vraiment xew-xew bu jotee dañuy jàpp canal 40 TNT wala ñu jàpp ko sur page YouTube ci www.rewmi.com ngir nag kal ko foofu. Également di def des commentaires tout le temps, suñu maman Ndiaye Ndoye, tout le temps elle est donc sur YouTube pour rek di indi des commentaires. Moom itam vraiment ñu ngi koy nuyu di ko ziar, Famalo, et voilà, donc di wax ni nañ doxal.
Na doxal.
Ouais.
Très bien.
C'est vrai que j'ai passé un bon week-end.
Ah, mais c'est maintenant que tu me réponds.
Bah oui.
Leer na sa kanam.
Waaw, j'ai passé un bon week-end. Mais Fii ici à Dakar, hein, je suis pas sortie de du territoire.
Très bien. Waaw, Dakar sax mën nga passé Week-end bu neex, am benn problème.
Waaw.
Maman Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Gis nañ ne chaque fois yaa ngi ci chat bi di ñu seetaan, di suivre émission yi. Fépp foo nekk rek ñu ngi lay nuyu. Ginnaaw moo paree ci sunu Ibadou Fashion bi, soxna Mariama mu sell mi. Imam moo ko tuddee de, léegi moom laay waaye.
Waaw.
Mariama mu sell mi bàyyi mooy ko ba nouvel ordre, ba koor gi jeex incha Allah.
Jeex, waaw.
Day ñëw ci la tigresse. Ah, borom parcelle.
Waaw, loolu.
Awa Sidibé lañ wax.
Ak le good team.
Ah ba baax na. Bàyyi naa la nga doxal ko.
Ouais, comme d'habitude. Ok, jërëjëf, loolu la femme di bañ a dégg.
Def leen leen.
Voilà. Femme, maa ngi nuyu les téléspectateurs de Rewmi TV ak Rewmi FM ak Le Quotidien aussi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu aussi le président Mbagnick Diop, parce que à chaque fois, comme ni ñu koy waxee rek, Yàlla na Yàlla May ko mu am gudd fan ak wér. Parce que gudd fanam suñu njëriñ la. Di nuyu aussi le directeur général Moustapha Diop. Moom tam di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér ba projet yi ñu ci bëgg yëpp, Fama, mu antu. Voilà, donc di nuyu comme ni ma koy defee à chaque fois rek, Fama. Dama am habitude léegi di maye émission bi.
Tey koo koy may?
Te koy may.
Marie, ko bëgg ma may ko sax?
Est-ce que doo ko may Fama Lo?
Waaw, baa ñu may ko Fama Lo. Fama, maa la koy may. Yow laa ko may ak waa Tëngéej.
Wala li mooy seytaane nag, yéen vraiment la ma dépassé. Mais baax na, jël naa, am benn problème.
Merci beaucoup.
Voilà, donc mi ngi noonu, Fama, doxalal.
Leen daal da ngeen ma may émission bu teg sama gémmiñ en quelque sorte.
lay Corrompre.
Mais amul problème, da ngeen ma corrompre nag, yéen ñaar yéen naa
Waaw, corruption parfois day baax nag. Waaw, parfois ça arrange un peu.
Da ciy baax.
Waaw, parfois ça arrange.
Non, ay ngeen, tey laa leen ci chapeau.
Mais nag bàyyi ma nuyu aussi tamit waa cabinet. Waa, di nuyu Issa.
Waaw.
Borom bouquet fleur yi.
Bouquet fleur yi, yaa ngi koy nuyu, borom anniversaire bu neex bi. Issa, ñu ngi lay nuyu, ñoom Oumou Tene, Babacar, ah yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ah vraiment ñu ngi leen nuyu bu baax. Voilà, comme ni ma ko annoncé tantôt, donc tey dañuy waxtaanee koor yi leen jëm, incha Allah. Te bëgg nañ di anticiper. Anticiper, donc xam nga mënoo bàyyi ba dugg ci biir nga doo ko wax, fekk na donc def nañ li def ba pare.
Dëgg la.
Mais képp koo xam ne rek wala lañ leen mën a attendre avant ñu ci dugg, ñu wax ak yow. Buñ la mënee dindi, ñu dindi la, buñ la mënee wàññi, ñu wàññi la. Donc mooy biu émission bi cette semaine. Ñu la waxtaanee ci suukaru koor gi, te pas plus apte que wax koy wax ay jigéen, parce que jigéen ñi la gën a touché. Donc damay laaj les filles, koor, lan lañ wax ci koor exactement? Parce que balaa ñu dugg suukar koor, koor gi, est-ce que suukaru koor bokk na ci koor?
Man wala?
Non, yaa Oustaz, yaa Seyda Mariam.
Yaa Yaa Seyda, yow laay laaj.
Yaa Seyda Mariam.
Di dindi cassette boobu baaxul.
Yaa Seyda lay laaj.
Waaw, dindi cassette boobu. Xam nga Fama Lo, dañuy ñaan Yàlla vraiment mu may ñu ñu fekkee ko, tal ko, te itam ñu def ko ci jàmm, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Parce que koor déjà weeru njëgal la, weeru yërmande. Ku ne xam na ni mois de pénitence la également. Maanaam man ak Awa Sidibé, nu ñu meloon dañuy changer ci koor gi. Voilà, dañuy wax dañuy soppeeku. Donc yiwal lépp daal, moo xam ci doxin yi wala ci waxin yi, lépp daal, n'est-ce pas Awa?
Dëgg la.
Waaw, lépp la ñuy yiwal, parce que nag weeru promotion la, loo ci def benn ñu fay la ko fukk. Voilà, donc loolu moom def naa léegi ñëpp xam nañ ko. Mais ndax suukaru koor ci la bokk? Loolu moo def naa suukaru koor moom c'est bien sénégalais. Munoo de boo dépassé cette frontière dem au Mali, amu fa. Pour dire rek ni boo dépassé Sénégal dem Mali, amu fa. Donc loolu def naa Séné coono sénégalais la. Te cette année-ci, je pense que Fama Lo, yëf yi dina changer, parce que def naa ñi daan mayee suukaru koor, man personnellement mi ko daan joxe, année bi duma ko joxe. Te def naa fësal na fii. Non, damay wax lu leer rek.
Waaw, révolution boobu tax nga ne da nga ko daan def, ren doo ko def, il faut dire le pourquoi.
Xam nga ren de un, il y a plusieurs facteurs. On est dans une petite crise, mu wax crise sax, parce que ku ne xam ne Sénégal métti na. Tey jii boo doon joxee sax, boo doon joxee 10 000 francs nga dem ci sa goro di ko seetee par exemple, parce que nag baaxantal la quand même. Te tamit la tradition am na ci loo xam nañ ko seppi teg ne tout comme am na loo xam mënuñ ko wéyal parce que dafay rafetal. Bu fekkee tu as les moyens. Mais bu fekkee man dama ko daan def te puukare taxul woon mu jóg, par exemple bu fekkee tey damay wujjeeg moom Awa Sidibé, Yàlla def na peut-être man ma ëpp ko ay moyens financiers, te xam naa ni ci weeru koor rek laa ko mun a defanteeg moom par exemple, voilà, te ñoo bokk benn goro, man damay profiter ci sama li nga xam ne moo la ma sama statut. Bu fekkee tey jii moo am na ñoo xam daf leen di jaral sax Fama Lo, ñu am li ñuy tuddee maanaam des taupes chez Awa, parce que ñoom ñuy jéem a xool Awa lan la nar a yóbbul goro bi pour que Marie fasse le double. Te loolu def naa c'est des choses yoo xam bu yàggee sax daf lay def genre psychose lay def ci yenn jigéen ñi, parce que am na ñoo xam dañ ko jël tellement à cœur que bu yàggee sax dafay nduru leneen. Te vraiment jamono fu mu toll, man je pense que les mentalités doivent changer.
Tout à fait.
Te malheureusement, tant qu'il y aura les réseaux sociaux, tant qu'il y aura les réseaux sociaux, dara du jag ci réew mi. Parce que man mii su may dem damay ànd ak sama délégation, j'ai quelqu'un qui filme pour moi, kooku nga xam moom mooy assurer la promotion sur le côté digital. Et là ça devient dangereux, parce que man li tax ma yóbbu def na Yàlla moom génn na ci moom, tegul Yàlla moom taxatul. Donc dama bëgg puukare, am na leen lu may ut ci suuf, benn dayo bi nga xam moom laay xëcc ñoddi pour ñu jox ma ko, alors que vraiment c'est désolant, c'est désolant, Vraiment c'est désolant.
C'est désolant.
D'accord. Léegi Awa, yow, Marie, dégg nañu kii moom nee na moom résolution.
Non, ren te ren sax du ma joxe.
Mooy ren moom joxewul suukaru koor.
Déedéet, dafa leer, waaw.
Mais da nga daan joxe avant.
Waaw.
Léegi lu tax gis donc conjoncture bi moo tax nga.
Conjoncture moo tax ma soppeeku.
Moo tax nga soppeeku.
Waaw.
Donc yow da ngaa doon xaar conjoncture ñëw pour nga soppeeku. Mais bu doon conjoncture, t'allais continuer à donner tes suukaru koor.
Waaw.
C'est ça, non?
Waaw.
Ok. Yow
Femme looy attaqué?
Waaw, daf may tiiñal ni ci kanam askan wi.
Damay laajte, dama bëgg leer rek. Dama bëgg leer pour comme ça benn Marie bu toogee ci kanamu télé bi nekk ci même situation que toi, moom gën a mën a comprendre.
D'accord.
Ok.
Waaw, Yàlla baax na.
Léegi yow joxe Joxe suukaru koor tey ma toog fii.
ak bari sutura. Waaw, yaa ba toog kay, mais émission bi yow lañ ko may de, waaw.
Bàyyi leen ma ma doxal.
D'accord.
Léegi yow Awa, tu es pour les suukaru koor, lan nga gis, aada la? C'est lan la à la base, c'est fait pour quoi en fait?
À la base, c'était fait pour rafetal. Maanaam di raxtaxal diggante yi.
Dëgg la.
Suukaru koor suñ koy dégg, maanaam tey jii nii comme Marie li muy wax, ma yóbbul sama wujju suukaru koor wala ma yóbbul sama goro suukaru koor. C'est juste de la reconnaissance laa ko mën a tuddee. Mais tey Marie, da nga laal fu am solo, mooy que sooy dem di yóbbu ji suukaru koor, déjà Yàlla moom génn na ci.
Dëgg la.
Comme ni nga ko waxee.
Bokkatu ci.
Mais déjà waa koñ bi kaay leen xool.
Kaay leen xool.
Waaw, c'est ça.
Bongo yi di li may bañ a dégg mu ñuy woote ci koor. Nga def ko teraanga, joxe teraanga. Léegi bañ na ko ba nekkatul sax suukaru koor à la base, léegi ay joxe teraanga.
Teraanga.
Jokkalante la.
Jokkalante.
Danga may jox ma delloo la.
Yëf yi daa changé.
Yëf yi dafa changé. Jamono moo ni mel. Mais su fekkoon dañoo toppoon logique bi, xëy na ñu si aada la, aada bu rafetoon la. Ñu ngi ko doon def pour rataxal ji diggante yi. Mais tey ñu koy def pour puukare wala pour gis leen ma wala pour wan leen ni carrément de Marie, man ak moom ñu ngi Waaw, man ak moom ñu ngi wujjee, maa ngi yóbbul sama goro kii, te tu vas faire le maximum pour que Marie gis sama statut.
Nii laa toll.
Ah, bien sûr.
Donc léegi kooku Marie nag su fekkee ne dafa gàtt xel ni man, Marie nga baal ma.
Nga garaawul, loo wax dagan na.
Man thérapie daal laa fi nekkee.
D'accord.
Yaa ngi comprendre. Gis nga.
Wax dagan na dama.
Gis nga soo gàttee xel rek, da ngay ne je vais faire comme Marie.
C'est ça.
Moo lay indi ci leb bu metti.
Surtout.
Dugal la ci loo xam ne dafa metti, te conjoncture bi ñu nekk ni faama dëkk bi dëgër na dëgër boo xam ne gis nga fii ku fi comprendre woon nit Da nga koy sonal.
Lépp fay de. Lépp fay sax, Ousmane Sonko nee na ku lebati leer di nga fay.
Loolu dafa leer. Te loolu mooy yoon sax, te loolu mooy yoon. Donc nañ di comprendre que ni te du force.
Waaw, du force surtout.
C'est pas forcé nit ki indi la suukaru ko. Koor jot na rek nga ne noo xaaral ma xaar, da ngay réserver. Nga toog nga ne non, damay jënd kilo suukar, suukar bi di mu ngi ñëw.
Mais est-ce que xam nga ci ginnaaw li nga wax noonu nga ne c'est pas forcé, est-ce que xam nga ne famille yu bari léegi problème boobu la ñu am?
Effectivement.
Force lañ ko def, obligation lañ ko def.
Si moo tax ma ne des fois da ngay toog nga ne man non, su kilo suukar laay jënd wala benn paquet tàndarma laay jënd, diw dina indi suukaru ko wala diw dina indi suukaru ko. Diw boobu xam nga nu mu fanaanoo.
Dëgg la.
Xamoo nu mu yendoo, xamoo ndax mu ngi lekk wala mu ngi naan. Xamoo ndax sa frère jox na ko wala ndax sa càmmiñ jox na ko. Nañ am yërmande tuuti ci borom kër yi, wala nañ am yërmande tuuti ci ñoo xam ne xëy na tey bëgg nañ def pour baaxantal, pour rafetal diggante yi. Mais tey situation boobu noonu soo ko forcé nii rek yaa ngi koy gaañ. Mënu la ko wax te dafay metti ci moom, metti ci famille bi femme.
Waaw, xam nga sànq ne am yërmande ci borom kër yi, mais est-ce que xam nga ne borom kër yi bari léegi joxeetuñu suukaru koor bi?
Te mooy yoon sax.
Dëgg la.
Suukaru koor bi, Marie, mu ngi jël xale yi dañuy dem ba dañuy dugg ci tontine.
Si.
Wala prêt.
Prêt. Prêt bancaire.
Da ñëwal foofu.
Ça c'est vraiment, mais dafa mel ni da nga lekk sama lanc ni ko olof di waxee.
Dama lay damay kii nag, damay naan la say kii nag. Waaw, télépathie.
Nga mos a def prêt pour def suukar koor?
Jamais.
Ah dañu waxtaan rek.
Moo tax
xam nga daf ma doon jéem a tiiñal.
Waaw, moo tax ma ne la jamais.
Waaw, parce que man ni ma ko xamee, moom ni ma ko xamee tamit.
Su may def prêt, daan def prêt pour leneen, waaye du pour suukar ko. Man dama am nag, dama mën na goro bu am.
Féroce. Ah, gëmul loolu.
Gëmul loolu yooyu.
D'accord, heureusement, heureusement pour toi, heureusement. Man gis naa ñoo xam ni dañuy def au fait tontine bi nga wax noonu. Am na ñoo xam ni xam nga sukkaru koor, dama delluwaat un peu li Awa wax sànq, parce que j'ai une amie, ah, elle s'appelle Khoudia, dafay yëngu ci wàllu vente en ligne. Alors déjà moom def na ay package am, package bi sijaada moo ci nekk. Je fais pas de pub, mais damay wax rek pour la base, suukar ko li ko taxoon a jóg. Amul benn xaalis. Sijaada, kaamil, kurus, tandarma ak jalabe bu ñuy jullee.
Mais loolu moo baax.
Loolu déjà, loolu package sukkaru koor la. Mais bu ñu demee ba Marie Ngom, Di dem ci benn jaaykatu bijou par exemple, rien que pour defanteeg Awa, parce que bëgg na jëndal benn collier bu baax pour gorom. Te day tànn nag les marques, ah. Day tànn les marques ak kara yi. Loolu donc ça devient dangereux. Am na ñoo xam ne or la ñuy joxe. Am na ñoo xam Getzner la ñuy joxe. Am na ñoo xam ni dañuy dem, gis nga ni ñuy defee les bouquets de fleurs.
Waaw.
Dañuy def des bouquets de liasses.
Def ci xaalis ba mu
Maa ko gis.
Non, dafa
Awa Sidibé. Ay 10 000, en fait da koy wërale 10 000, 5 000, 2 000, 1000 francs.
Mooy bouquet Xaalis ak bouquet xaalis yi.
Mais ça c'est dangereux, Femme Lo, parce que jamono ju ñu nekk, on est dans une conjoncture, faudrait que ñëpp xam naa Sénégalais xam nañ ko. Autre chose mooy tey jii yaa ngi def ci loo xam ni mois bi def naa boo ko amoon feneen foo ko dugal. Par exemple, on a les daara qui sont ici, on a des familles démunies, te nee nañ mois de koor, mois de pénitence la.
De pénitence la.
Voilà, mois de pénitence la, mois de solidarité.
C'est ça, de partage.
De partage justement. Def naa tey jii benn Awa Sidibé mu nar a jël benn, parce que am na ñoo xam dañ koy defal budget 5 millions, ne samay conteneur suukar mi ngi ñëw, damay xëy xëy di distribuer. Bon, c'est bien beau. Tey jii nga jël benn, bu fekkee Yàlla may na la ko bien sûr, nga jël benn 5 millions def ko ci suukar, yóbbu ko ci daara yi par exemple, muy suukar wala ceeb wala ay vivres, parce que gis nañ également ay ONG yi koy def, tout comme am na ay collectifs yoo xam dañ koy def di jàppale un peu les familles démunies, parce que jamono ji ñu nekk nii, am na ñoo xam ni ñi ngi ci situation mais rus nañu ñaan.
Dëgg la.
Sénégalais, am na Sénégalais yuy dund lu nu mel, moo xam ñoo xam dañu yore njaboot wala ñi nga xam ni elles vivent seules. Encore une fois, vraiment, c'est l'occasion de penser également aux veuves ñi nga xam ne elles ont perdu leur mari, ñu bàyyi leen ak njaboot gu sew. C'est l'occasion également de penser aux mamans célibataires ñi nga xam ni voilà, donc tey ji bëgg nañu di subvenir aux besoins de leurs enfants te bëgguñu def naka sudul noonu. Xam nga bu ñu demee ba Sénégal, Famalo, yow tu sollicites une personne, moom mu ne la rokki mu rokki, ça devient dangereux. Te on vit dans ce Sénégal là, Sénégal boobu la ñuy dund tey. Te defe naa ñun nee nañ on est à majorité musulmane, te def naa un bon musulman dafa am nu muy doxee, am également nu muy waxee. Yërmande da nga ko am ci jigéen d'abord.
Dëgg la.
Dafa am solo. Suñu président Mbagnick Diop, loolu la ko ñu bëri fonkee, dafa yërëm jigéen. Te vraiment nee nañ nag ki gën ci nit ñi mooy ki gën a yërëm jigéen. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko te nee na man maa gën ci nit ñi parce que man maa gën a yërëm sama njaboot. Donc boo gisee góor gu yërëm jigéen, jàppal. Te vraiment loolu, malheureusement ñi ngi ko gën a maanaam ñàkk ci réew mi, parce que tey jii lu plus souvent ñu ci bëri bu ñuy def Yàlla taxatul, mais dañuy def parce que voilà, donc peut-être mën nañ jàpp ni mari mi mun naa ko jàpp ci poñ bi. Alors je profite de cette occasion.
Effectivement.
En tout cas, tu as bien dit. Li nga wax noonu sax moo am. Mais ginnaaw li Marie wax, Awa, am na si ñoo xam ne aussi instant yi seen ménage bu ñu toogee psychose bi ñuy àndal bu ñu déggee koor.
Dëgg la.
Day mel ne leneen neen àddina bi.
Dañu nekk ci jàmm.
Parce que wax ngeen ko sànq ci si yéen ñaar nii. Di nga dëkk ak nit koo xam ne yow koy moo la ëpp doole, yow amoo doole ne moom. Mais dangay tombeek famille boo xam ne dafa bokk ci ñoom. Famille boo xam ne dañu gëm loolu.
Dëgg la.
Donc ki nga xam ne amul tey jii nii rek, bu déggee weeru koor rek, gis nga li ñu njëkk a xalaat, ñoom du ñu xalaat sax weer ba ñuy sellal di woor de.
Déedéet.
Ñuy xoolaat suukaru koor bi. Awa, famille aussi am nañ ci une très grande part de responsabilité par rapport à ça.
Voilà, famille, femme, surtout jigéen ñi entre nous, parce que des fois da nga ne jigéen am na pour ñu yërëm ko, mais des fois jigéen ñi ñoo dul yërëm seen bopp. Te dootu duñu yërëmante suñu biir tamit.
Dëgg la.
Yërëmul suñu bopp.
Dëgg la.
Gis nga lu ñuy naan femme yàq femme. Ñun moo am suñu société bii nii.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que ñun ñoo waroon gën a mën a solidaire.
Dëgg la.
Ñun ñoo waroon gën a mën a jàppale. Parce que Marie, kër yi metti na.
Torop.
Dépense yi doyul. Ku jigéen ki moom mooy génn di taaba taaba, di ci sonn, di ñëw di complété. Xale yi lu ñu soxla ci yaay ji la ñuy njëkk a ñëw balaa ñuy dem ci papa ji. Mais loolu soo si boolee bëggee boole bëgg-bëggu benn famille boo xam ne dañ leen naan carrément lii moo am suñu famille te danga ko fay def force. Mami.
Boo ko defee doo am jàmm.
Non, da ngay rey sa bopp.
Doo am jàmm.
Mais da ngay rey sa bopp. Est-ce que tamit doo xool sa bopp, nga xool sa jàmm yaram, xool sa jàmm yaramu njaboot? Sa jàmm yaramu njaboot weesuwul nga xool nga ne sama avenir doom lii la. Waxuñu nag bu ñu compte yàq compte kii nii, arrêté di def teranga, parce que ça c'est nous.
Mais na yem quoi en fait.
Waa, na yem.
Xam nga.
Na yem.
Juste nécessaire, c'est-à-dire.
Effectivement, parce que pour rafetal la. Suñu maam yi ñoo ko fi indi, fii lañ ko fekk, aada bu rafet la. Nañ ko di continuer di def, mais pas excessivement.
Mais man xam nga la laa daan gis bu ñu indi suukaru koor, suukar.
Suukar si moo tax ñu tuddee ko
Mooy
Mais lu tax léegi continuer wuñu si suukar soosu?
suukaru koor.
Non, teraanga koor la.
Dafa rax.
Nañ ko changé. Lii moom yebbi la.
Waaw, teraanga koor.
Yebbi la, dafa
Yebbi la, yebbi koor.
Parce que di nga gis ñoo xam ne dañuy jël ay tissu Tissu comme kuy yebbi xew ah.
Woote.
Xam nga Man dama ne gis nga, il fut un temps en Gambie par exemple, moom Yaya Jammeh da doon wër bu Tabaski jotaan, képp ku jënd xaru bu ëpp 50 000 francs da la jël ñaf la ci kaso bi.
Woote ñu joxe.
Te loolooy
Baal ma ci kàddu gi. Mais Ousmane Sonko, comme je l'aime bien, vraiment c'est l'occasion, PM, te vraiment askan wi am nañ ci yow yaakaar lool. Tey ji genre femme du ma wax Awa Sidibé, genre femme loo gii nga xam ne tey jii xam naa prépare un budget bu lourd ngir def benn teranga à la belle famille. Alors c'est l'occasion, bu fekkee daf ko filmer ba dugal ko ci réseaux sociaux yi, jéem leen ko fichier mooy dañ lay wër par exemple ba jàpp la. Waaw, bu ñu la woowee dinañ la laaj fan nga jëlee li ngay dépensé. Mais vraiment, attends, bilaay dafa jot, dafa jot nag, dafa jot.
Non, xam nga lu tax?
Non, dafa jot, dafa jot.
Lay waxee, xam nga Marie fan lay waxee. Gis nga Fama, ñu sànq Marie yaa ngi tudd les réseaux sociaux, ñu ngi influencé.
Mais bien sûr.
Ngay def loo xam ne mënoo ko. Imaginel Fama ñëw rek indi suukaru kooram, def pañe bu baax, defar reeram, laal ay michuem, woo goro bi ne ko carrément tel jour dama lay indil suukaru koor. Goro bi tamit wala njëkk bi tamit jël woo ay mbokk.
Woo mbokk yi.
Ngeen def ko xew bu ndaw ci biir koor.
Xew.
Ngeen maquillage ba baax, ñëw toog di jokkalante teraanga li ba paas ak limonade.
Loolu mën nañ ko interdit ci réew mi.
Mën na nekk.
Mën nañ ko interdit ci réew mi.
Mën na nekk, gis nga, pour régulariser.
J'ai pas dit non de, mais dama ne li nga ne ñu audité ko, xool xaalis bi fu mu ko jëlee.
Waaw, nañ ko xool.
Ma ne la loolu moom nag ma ne nag nga audité xaalis fu mu ko jëlee, mais nit mën
Xam nga nee naa la.
Nga fi léegi prêt.
Non, man sama jama sa lekk ma naan ma ñëw indi teraanga boo xam ne fees na fii, war nañ maa audité de.
Baax na.
Yow ñi di joxe, ñi di joxe.
Man daal vraiment, man daal loolu bu ñu ko PM defaloo moom dinañu neex lool.
Dañ ko am.
Ah.
Ñi di joxe teraanga dañ koy dajale. Yaay gis koo xam ne day privé boppam ci solu solu ak lépp, ut benn boîte am di ci dugal xaalis pour. Am na ñoo xam ne dañ koy préparé, am na ñoo xam ne dañ koy préparé depuis l'année dernière.
Ban sens la am?
Waaw, non, voilà, sens bi c'est autre chose. Mais dama la bëgg expliquer ne tey bu ñu duggee tey mën naa d'accord leen ne tey nga ne PM tey mën na ko indi instauré que ñu ne dañu arrêté tout ce qui est festivité côté ay ay suukar koor et autres.
Carrément. Folklore. Yëpp dañ koy Ah oui.
Je suis d'accord avec toi.
Ah oui.
Mais par contre bu ñu demee ba ne par exemple nañ la audité, xool fi nga jëlee xaalis bi, mais tu peux économiser pour ça, tu peux épargner.
Waaw, ce sera l'occasion de le dire. Une fois devant les enquêteurs, tu le diras, damay économiser. Et lu am traçabilité tamit.
Si.
Ah waaw, déet déet déet, on est au Sénégal te vraiment def naa yenn jikko yi, faudrait que mu am des mesures draconiennes. Parce que nee na mënoo def omelette te doo casser des œufs. Sénégal ak jigéen ñi, vraiment sama mbokku jigéen ñi, ni ñu mel ci yàq dafa ëpp. Barki dem la fi benn xew bu riis am fi, duma ko tudd. Ah, xew ma lu ne gis nañ ko ci teraanga.
Ris na de, ris na.
Ci jamono ji nga xam ne am na Sénégalais yu jooy, waaye gis naa la, gis naa la, waaw. Ah, xam nga tam loolu c'est impardonnable dans un pays comme le Sénégal. Réew mi tey ji am na ñoo xam ne boo demee en banlieue, ñenn ñi bu ñu añee du ñu reer. On a rien, Yàlla na moo séddale, dafa séddale te yemalewul. Ça, on n'en disconvient pas, mais on doit être solidaire, te rawatina ci weeru pénitence lañ jëm, weeru solidarité. Alors c'est encore l'occasion parfois booy jóg sensibiliser, foog nga employer un peu cette matière, cette manière orthodoxe.
Si.
Waaw. Waaw, da koy def moom PM, loo tax ma bëgg ko.
Parce que des fois effectivement des fois foog ñu employer yenn manières yi, yenn force yi pour nit ki mën a dégg.
maa ngi koy nuyu di ko ziar moom Mais bien sûr.
Gis nga le fameux sutura sénégalais, foog ñu indiwaat ko. Parce que sutura moo ëmb lépp. Li nga daan joxe lépp, su fekkee ne bëggoo nit joxe loxo, da nga doon xaar ba suuf sedd.
Dëgg la.
Nga jël say teraanga dem nga joxe ji ko.
Dëgg la.
Te doo xam sax, doo bëgg sax ku xam ne yow la.
Voilà, nañ indiwaat éducation bii boobu am fi. Nit ki di nga ko mën a jox suukaru koor, parce que loo joxe ci weeru koor bi, xëy na dañ koy multiplier par 10, n'est-ce pas? Yaa Seyda. Voilà, donc
Yaa Seyda.
Dañ koy multiplier par 10, Yàlla baax na.
Lu ne mën naa ne.
Dañ koy multiplier par 10. Mais yow su ci loolu en 30 jours, femme, danga siy profiter nga am ci tiyaaba yu baax.
Ci la bokk de.
Mais di nga am bàkkaar doublement. Benn mooy que yaa ngi dem joxe di puukare. Foog puukare, foog naa suñu religion nanguwuñu ko. Nga toogaat di influencer yeneen nit yooyu noonu di defaat yeneen bàkkaar, loolu ñëwaat teguwaat sa ndodd gi. Faama, xëy na am na ñu ko am, nañ ko dem defe ji. Terewuñu ko ñu dem defe ji ko, mais lépp ci sutura.
D'accord, lépp ci sutura. Mais xam ngeen aussi, comme ni ngeen ko waxee, am na jigéen yoo xam ne ñooy investir seen bopp, ñooy épargner, ñooy ut comme je l'ai dit tantôt. Am na góor yoo xam ne ñooy financer seen jabar yi. Ah, loolu tamit wax leen ci.
Instant bi.
Ah, am Am na góor yu gis nga parti boo gis rek, am na góor yoo xam ne dañuy jàppale seen jabar, dañ leen di xeexle.
na ba tey. Dëgg la.
Ci fànn boobu mën di gis.
Dëgg la.
Que mu nekk ci teral, que mu nekk ci suukaru koor, que mu nekk ci leneen ak leneen. Am na ñoo xam ne dañoo mën a sotli seen jabar. Léegi nag, léegi comme yéen wax ngeen waxu jigéen ñi nga xam ne jox ay foo jëlee nii, léegi góor yi nga xam ne ñoo jël seen xaalis ñoom, seen jabar ne leen damaa soxla benn 2 millions parce que mère bi laa bëgg a jox suukaru koor. Dama ko war a jëndal lii lii, nga ne ko waaw, amul benn problème. Je te fais un chèque. Signé chèque bi, jox ko mari 2 millions, naka dama nga rëccee defal lu la neex nga teral mère bi. Waaye léegi nga wax ci loolu.
Ci nguuru Diomaye bi am na.
Dama ne.
Waaw, damay laajte. Peut-être que c'était possible il y a 2 ans.
Dama ne.
Mais ci nguuru Diomaye Waaw, barki démb, waaw.
comme ni nga ko tuddee.
Dama ne xam nga fu mu nekk nii, lu possible tul ci nguuru Diomaye bi mënoo ko xam. Parce que xam nga jigéen, comme li ñuy wax rek, da nga koy tàmmal loo xam ne day wëy.
Surtout ça.
Si.
N'est-ce pas? Koo xam ne yow depuis combien d'années dafa tàmm ngi recevoir ce chèque, nga koy jox 2 millions, nga koy jox 3 millions pour mu teral. Donc doo ñëw ba si nguuru Diomaye bi naan ko non, c'est-à-dire que tey foo ko mën a lijjantee da nga koy lijjanti.
Mu jox ko ko naturellement nii, sans xuloo, sans problème, sans dara.
Non, mais am na jigéen ñu teral seen jabar.
Waaw, kon
sans pour autant xuloo. Am na góor yi tere, c'est-à-dire peut-être fañ koy dugal moo dul noonu, mais am na góor yi teral seen jabar yi de.
Dëgg la.
Waaw. Léegi loolu leen wax ci loolu, Marie?
Ah bon, teral sa jabar moom ñëpp ko bëgg, parce que jigéen moom vraiment kenn amul njëgam. Bon, quant à nag di jël 2 millions comme ni xam nga Bah je sais, je sais, je sais, je sais, mais tu veux dire genre dina jël chèque am, chéquier am, mu def ci benn montant, jox ko ko pour mu dem moom itam, ku jigéen ki dem teral ay nitam.
Je te dis un montant.
Loolu dama ni famille am, d'accord, dama ni man dàq ma ko, mais dama ne jamono ji ñu toll nii, jamono tey bi ñu toll, Sénégal am na nu muy doxee. Également Sénégal nekk na dans des difficultés, beaucoup de familles, wax naa ko sànq. Tey jii dootuñ oser sax di fësal yenn am yi. Xam nga lu tax? Xam nga man li ma gën compte dans la vie, c'est quoi? Su ma war a nekk à table wala au sol par exemple, bu fekkee ci suuf la ñuy lekkee, lépp li may lekk ma di ko filmer, di ko dugal dans les réseaux sociaux. Ça c'est tellement grave. Loolu ak jël say teraanga, ah, jël ko dugal ko ci réseaux sociaux ñooy am, parce que temps ba temps tee ba nga koy def, am na ko xam mi ngi toog ne le di débrouiller pour am benn pièce de 100 francs. Dañuy dem a dem ba on est dans un pays bu ñu deful nag, l'agressivité dafay gën a yokk. Xam nga lu tax? Parce que nee nañ l'injustice, injustice fu mu nekk rek, voilà, donc les personnes peuvent devenir agressives.
Parce qu'ils sont frustrés.
Bah c'est ça, c'est ça un peu, parce que ñoom dañuy jàpp ni peut-être richesse bi dafa tëddee benn boor. Te def naa jamonoy Ousmane Sonko, Diomaye bi ñu nekk, def naa les patrons comme ni ñu leen doon woowee, tey ji am na leneen lu ñu tal lu dul di jël de l'argent di ko jeter par la fenêtre. Parce que man loolu, man jël argent lakk ko laa ko jàppee femme la. Parce que bu fekkee tey jii benn chèque bu 2 millions, man xalaatuma ci lu dul nan lay def ba te mën a teral Awa Sidibé vraiment, pour que bu demee ci xew sax, tey ji am na benn parure en or bu muy takk, danaa lii de Marie moom ko terele. Bon, donc man loolu rek laa si am, man instant T boobu kese laa si am, amuma leen lu ma si mën a gagner. Alors là def naa man, je pense que c'est révolu ces moments là, parce que Sénégal tey ji fu ñu toll, ñu ngi jéem a xool nan la ñuy def ba mën a redresser un peu cette économie, ñu ngi jéem a xool également nan la ñuy def ba dépasser étape bi nga xam ne moom lañ nekk femme.
Ça c'est vrai.
Marie nag, yow yaa xalaat ne c'est un dafa révolu de, loolu sa xalaat la de. Parce que yow mën nga jàpp Waaw, ñaanal mu nekk.
Dama ñaan mu nekk.
Mais gis nga ñi tàmm di joxe ba tey.
Ñu ngi joxe.
Joxe ba tey de.
Bien sûr.
Yow ñun ñii waa kër Doucouré. Ñi ñu aw Sidibé tuddee. Yaa ñu ko tuddee woon Doucouré. Si sa matinal bi yaa ñu tuddee Doucouré.
Ah.
Waaw, matinal bi.
Moom mi?
Moom mi moom tuddee Doucouré.
Asañul loolu.
Man ak maman si laa ndaw. Ay Doucouré lañ. Donc ñun ñi famille Doucouré.
Ah, yaa def loolu.
Moo def loolu.
Kii maa ko def.
Mu Yaa ko, naa la yónnee lien bi.
Damay laajte. D'accord.
Ñun ñi famille Doucouré mën nañ ne dootuñu ci demati parce que maintenant conjoncture bi dafa change, comme toi tu as dit tout à l'heure.
Oui.
Je te rejoins. Mais di nga am koo xam ne Yàlla may na ko ba pare, di nga am koo xam ne moom sentir conjoncture bi, ah.
Dëgg la. Dëgg la.
Problème mu dund ak naan ak lekk nii.
Problème.
Non, du problème am.
Dëgg la.
Yow li ma la wax nii, yaa ngi ci réseau yi. Dinañ ci del fii ak ñun ci fi semaine prochaine, incha Allahu rabbi, ñu dugg ci koor beeg jàmm ak salaam. Dinañ toogaat fii, je vais te reposer la question, di nga gisaat ñi lay statuer li nga xam ne teraanga sukkaru koor yu ñuy dugal. Pour te dire que ne ñoom conjoncture bi sentiruñu ko. Gêné wu leen, porté wul am, amul benn frein ci ñoom en fait. Parce que seen jëkkër moo leen ko tàmmal.
Mais Fama, mën nañ ko, ñu ngi koy def, xëy na duñ ko sentir, wala su fekkee dañoo génne benn somme boo xam ne si ñoom si seen compte bancaire bokk lañ ko jëlee, duñ ko sentir. Fama, ñooñu nañ demee sutura. Man loolu laay wax.
Loolu moom d'accord naa ci, nañ demee sutura.
Nañ demee sutura di xalaat ñoo xam ne ñeneen Ñu yoruñu ko.
yoruñu ko. Ok.
Parce que ndeysaan di nga gis benn vidéo Marie, ñu won la ko, nga ne ah, diw de di la ko xarabee. Naan ko xoolal diw, ay suma amoon goro bu mel nii. Ay suma amoon belle-sœur bu mel nii.
Tu frustres les gens. Léegi kooku mooy indi encore une fois koo xam ne amul xel, mu dem naan dafay dem lebi ji, wala dafay dem bokk ci ay tontine. Yow, tontine boobu noonu, Marie, xajoon na ci yow.
Dëgg la.
Bien sûr.
Mënoon nga si construire leneen wala mënoon nga ci defaat commerce. Imagine nga teggi benn somme bi, Fama, nga war cee mën a def commerce. Nga dem nga joxe ji ko suukar koor, après tu vas recommencer ta journée.
C'est à zéro.
Pour beneen année bi, yow noonu nga ko nar a jàppee. Liggéeyoo.
Loo ko xës ba commencé moom, moom ngay continuer.
Liggéeyoo, defoo dara. Xaalis boobu ngay jël nga dem nga di ko toon, parce que tontine bi fu muy jóge mooy sa dépense bi. Nañ waxante dëgg, on est des femmes.
Bien sûr.
Liggéeyoo Sandiano, yow fan ngay jëlee xaalis bi ngay yóbbu si tontine bi? Sa dépense su kër. Léegi sa dépense su kër dem nga ko ba dajale ko ci natt. Soo teggee natt yaa xayti, jëlal nga dem nga defi ji sa commerce. Gis nga, teraanga du wees. Teraanga du wees, te du weeru koor kese la ñu war a mën a joxe teraanga. Te teraanga, wax dëgg neex Yàlla, ak nu mu mënta toll, teraanga la, si xol lay jóge di dem ci xol. Nit ki nañ leen di nangul loolu. Faama.
Dëgg la. Xam nga, am na famille yoo xam ne boo leen joxee sax benn paquet sucre sax, ñoom lu rëy la, teraanga la.
Teraanga
Mooy li nga wax léegi, c'est le geste qui compte en fait. Mais ñun jigéen dañoo ëppal. Ñun jigéen xamuñu lu yem. Ñun jigéen, lépp lu ñu def rek, defante ak voyez-moi moo ñu ko dugal.
Ci dugg.
Dëgg la.
Lépp lu ñu def, defante ak voyez-moi moo ñu ko indi.
Dëgg la.
Mais bu ñu yemoon ci contexte bu ñu wax suukaru koor, kon problème du am.
Dëgg la.
Ndax da ngay dugg juste pour rafetal. Da ngay juste pour féddale. Gën a baaxantal. Nga ñëw indi sa grosse suukar nga joxe. Moo xam benn la, moo xam ñaar la. Mettiwul woon de.
Mettiwul.
Nga ñëw joxe ko. Am na nag ñu koy def ba léegi.
Ba tey.
Am na ñoo xam ne ñu ngi ci voie boobu ba tey. Parce que peut-être dañoo tombé ak ay goro yoo xam ne yombalal nañ leen ko. Mais nekk nañ ci société boo xam ne aussi famille yi sonal nañu
Torop.
Dëgg la.
Marie, gis nga ne am na góor yoo xam ne instant bi ils sont dans des problèmes ndax seen jabar yi.
Oui.
Si.
Ndax sukkaru koor.
Dëgg la.
Ay jigéen yoo xam ne seen ménage dafay menacé ndax sukkaru koor.
Dëgg la, te teguñu ko fenn aussi. Teguñu ko fenn.
Tamit kaa la.
Waaw, teguñu ko fenn. Xam nga tey wax nga ko, am na góor yoo xam dañu nekk ay am sensible. Maanaam bu fekkee da nga mel am jabar ju mel ni aw Sidibé, ci yow laa jël exemple. Voilà, donc mu doon sa seytaane lool. Awoo tey bu la laajee 6 millions, boo demee bureau doo toog. Parce que en fait pendant toute la journée yow di nga fexe ba 6 millions di nga ko mën a bëgg, parce que bëgg nga ko yóbbu daal.
Dëgg la.
Boo demee nga mën a am jàmm. Te am na góoru sénégalais yu mel noonu. Femme Lo, man jigéen ñooñu, xam nga dama leen di yërëm. Xam nga lu tax? Parce que man je me dis dañu nekk ci contexte boo xam ne def naa jigéen dafa war a dépasser yenn mentalité yi, daf ko war a dépasser un peu. Il fut un temps dañ fi doon wax ni gaspillage yi doon am ci cérémonie yi.
Dëgg la.
Defoon nañ fi te ay mesures sax.
Voilà.
Jël nañ fi ay mesures.
Amoon nay mesures, mais fan la mujjee?
Ana mesures ya?
Fan la mujjee?
Baax na.
Dégg na am na ñoo xam dañ naa yebbi ba ay 1 heure, ba ay 6 heures du matin. Nga commencé minuit dem ba 6 heures fajar.
Fajar.
Jëloon nañ fi ay mesures si su ma ko fàttewul. Alors mais gis nañu malheureusement amul benn aboutissement, parce que ba tey yebbi mi ngi am. Xanaa rek lu ci li ko freiné un peu mooy voilà, def ko te ñaawteef yi, les agresseurs peut-être. Xam naa ñoom peut-être ñoom ñoo ko freiné, mais peut-être pour dire rek ni yëf yi ba tey muy continuer. Donc Sénégal, bon, côté boobu aussi xam naa peut-être tu auras l'occasion ci biir semaine bi nga am une femme boo xam ne dafa am des groupements de femmes yi nga xam dañuy yëngatu ci lu ñuy tuddee le développement local, maanaam en fait les petites et moyennes entreprises, voilà, ñi nga xam dañ ci yëngatu. Te def naa doo def un prêt à la banque wala nga dem DER lebal la xaalis nga jël ko di ko sukkaru koor. Vraiment, les choses ont changé te il faudrait que les mentalités également changent avec les femmes qui veulent devenir des leaders. Man ñoom laay waxal, mais waxuma ak ñi nga xam ne vraiment bopp yi dara nekku ci. Alors lu ci nekk mooy sañse, toog, xeeñ lu neex, on lit loolu rek, parce que en fait le monde change, de monde bi dafay évoluer. Faudrait que ñu xam ne en fait ñu ci bëri dañoo raw tey. Li ñu tuddee les femmes leaders, ñoom boo leen doon jël di leen poser la question sukkar ko, peut-être ñenn ñi sax duñ ko xam. Pour dire, alors que c'est des sénégalaises. Mais pour dire que rek ñoom seen mentalité high level la, dafa dañoo sori, dañoo raw lool. Te ñun tam bëgguñu nag des ci ginnaaw. Il faudrait que tamit qu'on suive un peu la ligne, te ñu mën a yem ak ñoom Fama Lo.
Dëgg la.
Te dina metti de, parce que xam nga lu tax léegi ñun sénégalais xam nga lu ñuy def léegi? Daw suukar ko, dañu dem sëy ak tubaab.
Waaw, mooy solution bi.
Est-ce que du solution tamit loolu?
Xale ji, man am naa ku ma toog dégg ko mu ne man bëgg sëy ak tubaab sax moo ma gën a sëy ak sénégalais. Ndax problème famille.
Dëgg la.
Suukaru koor, tous les teral, tout ce qui s'ensuit.
Détails yi.
Je préfère ma dem sëy ak tubaab.
Fama, xam nga yaa ngi tudd suukaru koor yi ci réseau yi. Maara day taal di nga dégg sa yu bari yu tas ci koor gi.
Moom laa la wax.
Parce que jigéen boog benn affaire bi mooy ko ku jigéen ki.
Dina sonal borom këram naan ko damay dem joxe ji suukaru koor pour yëkkati kodam, wala pour am benn faveur boo xam ne dina ko am ci belle famille. Am na ñoo xam ne tamit pression wu belle famille bi ñu ngi leen koy teg, moom tam muy jël pression boobu di ko teg jëkkëram ba seen tas.
jëkkër ji, c'est ça Effectivement.
Loolu yëpp suñ ko xalaatee faama nag, dañoo war a dellu si waat. Ñu xam ne carrément que ni loolu c'est pas nous, c'est pas notre culture. Ñu changer, voilà, ñu changer jëfin yeeg doxalin bi.
Aada la rek, C'est ça.
Parce que Marie, lu mu ko wax, dëkk àdduna bi mu ngi dox. Ñëpp a ngi xool naka nit ñee ngi daw di xool naka Naka lañ ciy génne.
Xool ñi amee évoluer, waaw.
Parce que àdduna bi dafa metti de.
Génne nii. Dafa metti.
Crise bi nii, c'est mondial.
Ah oui, c'est partout.
Ñëpp a ngi ciy bëgg a génn. Mais nga jël benn somme, yow déjà koor gi jour 30 jours yëpp frais la.
Frais la de.
Nga jëlaat benn somme nga defaat ko ci suukaru koor. Korité mi ngi ñëw. Korité tamit nga war a yóbbuwaat yeneen teraanga femme.
Waaw.
Te du benn nit rek ngay yóbbul suukaru koor, di nga yóbbul ci famille bi kenn kii ak kii ak kii ak kii, di nga yóbbu yeelu maam ak geenu tàntak.
Ak épaule bàjjen.
Épaule bàjjen.
Épaule bàjjen.
Waaw.
Ay, maa ko wax de, épaule bàjjen.
Waaw, lu ne mën naa ne moom Sénégal moom dañuy xëy rek di créer.
Yaa ngi comprendre. Léegi yow déjà, yow soo yërëmu sa bopp, ñoom yërëmuñ la rek, dafay metti. Xoolal, man dama ne na nga xool sa avenir.
C'est surtout ça.
Nit ki na nga xool sa avenir. Ñun dañoo tolloo sul jamono joo xam ne man damay dem naan damay neex nit ki. Tollootuñ foofu de. Parce que sooy sonn mari du ñoom ñoo koy fekkee.
Dëgg la.
Déedéet.
Donc nañu xalaataat, nañ di xalaat ba suñuy dem di dépenser ji ëllëg si biir ndax dinaa ko am wala duma ko am. Mais nga mel ni man rek, su may dem yóbbu ji suukaru koor, ma woo bongo maa ngi amagu ndaw ga.
Ak weeru koor sax ngay joxe bongo.
Bopp koñ ba ngay toll Ngay dégg riir bi.
naan weeru koor yor say bongo.
Ñàkk xam valeur weer wi wala peut-être.
Tey weeru sell bi lañ wax. Xanaa bu ñu dem kañ, xanaa sax ngoy dem nga dem ko sutura.
Ci bopp koñ bi ngay dégg riir yeeg tamay di ñëw, ndax lan la ñuy indi ji suukaru koor.
Defante rek, loolu yëpp ci xeetu defante la di.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Donc Marie daal, man je te rejoins, maa joxul kenn suukaru koor.
Ah.
Joxew ma.
Ah, yow tamit joxe sukar la.
Déedéet.
Yow la moo indi conjoncture wala lan?
Aw ma.
Amoo ko jox sukar koor.
Aw ma.
Ay, ah déet, mu ne aw ma.
Non, am na ku mu jox mais Conjoncture oblige.
Amoo xaalis wala nga amoo ko jox sukar koor?
Aw ma.
Conjoncture bi moo tax.
Aw ma. Maa ngi nuyu kii monsieur Ndaw, mu ngi ñuy suivre nag tout le temps, chaque jour.
Ah, Monsieur Ndaw, ñu ngi lay nuyu.
Monsieur Ndaw.
Waaw, daf ñuy suivre si followers yi la.
Ah waaw, moom c'est vrai que moom sunu kii la moom, tout le temps il nous suit, di ñu jox ay suggestions di vraiment ñu ngi lay nuyu. Ah, repos kii repos.
Ah, ba Ndaw la.
Yow déglu fii, ma ne sensibiliser sa jigéen ñi, sensibiliser ma sa jigéen ñi ñu bàyyi yàq bi. Man loolu laa la wax, te nga bàyyi monsieur Ndaw mi ngay liggéey.
Awa demee dégg.
Non, si followers yi ñoom si lañ bokk.
Waaw, demee Demee dëgg la kay.
Non, boo duggee ci chat bi nii moom si followers yi la bokk. Moom day partager émission bi vraiment, ñu koy nuyu.
Dëgg la, bien sûr, bien sûr. Bien sûr.
Moom ak colonel ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, moom ak colonel, bien sûr.
Waaw, moom colonel ñu ngi lay nuyu bu baax.
Colonel Silla.
Colonel Silla.
Moom xam naa ko moom.
Non, ça xam naa ne xam nga ko.
Ndaw kay laa xamagul.
Colonel Silla ñu ngi koy nuyu. Vraiment capitaine Ndaw ñu ngi koy nuyu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Vraiment fu ñu toog temps moom armée bi moom ñu ngi seetaan, macha Allah, moo tax dañu xool bot lu ñuy wax de à tout moment du noonu.
Voilà.
Waaye léegi uy ma. Waxal ma sa mbokku jigéen ñi.
Waaw.
Koor gi leen jëm. Détressé leen parce que sinon, parce que le but en fait c'est que ñu indi leen tuuti. Lañ leen wax li ñu war, kenn bañul nga joxe teraanga. Teraanga du mën a ñàkk ci famille, mënul ñàkk ci diggante. Mais nañ ko defee ànd ak xel. Te xam ne wax nga ko léegi, ah wax na ko léegi, kenn du si joxante suukaru koor. Ndax lan? Conjoncture bi moo ko laaj. Jamono ji dëkk bi metti na metti goo xam ne. Ah man de ku fi yëkkati di joxe suma snap bi, su ma la xoolee man dinaa dem fëgg di sa kër naa ne kon yow yëgoo li xaw ci dëkk bi.
En tout cas man je dis que vraiment c'est occasion la ci weeru koor bi pour def lu baax.
C'est ça.
Vraiment, comme te lu baax rek la ñu war, nee nañu wee. Def lu baax def na am na ñu bëri ñu ko soxla.
Dëgg la.
Parfois dañu dem a dem dans un monde où wala dans un Sénégal où gis nañ ne dafa gën a bëri les familles, toute une famille génn ci mbedd mi toog di yalwaan. Su ma ko rombee, j'ai la chair de poule, je t'assure.
C'est vrai.
Moi je peux pas supporter une maman toog avec sa progéniture di xaar cette pitance là. Ça c'est en fait dañu nekk ci réew moo xam ni tey kenn mënul wax ni mënu xëy ba suba ba ngoon jot te gisoo une famille vraiment bu nekk ci mbedd mi di yalwaan. Alors bu fekkee ne da nga yor sa teranga, Bëgg koo joxe te Yàlla tax. Vraiment, y a les ayants droit ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ñoom ñoo ko yellool.
mérité, Waaw.
Tout comme am na ñeneen ñi nga xam ne ay dukkure yi nga xam ne également mënuñoo tàllal. Mais ñoom tam yelloo nañ ko, mais ñoom ñu ngi si kër yi.
Vraiment.
Te ñoom mënuñu fësal nii. Voilà, ils ont dans cette situation de crise.
Effectivement.
Occasion la en tout cas. Man, le dernier message que je lance à toutes les femmes du Sénégal mooy weer bi nañ def comme soxna Aïda Diallo. Xam nga lu tax ma je la cite?
Oui.
Aïda Diallo bu Sëñ Béthio. Parce que dafay def teraanga yu am solo di ko yóbbu ci daara yi.
Macha Allah.
Te ñun jigéen dañoo bëgg a roy soxna Jaara Buso. Vraiment, buñ ko bëggee roy, dañuy jëmmal daara. Xam nga daara en fait dafa nekk loo xam ni moom moo mën a un peu changer un peu li ñu tuddee tey jii li nga xam dañ ko gis ci jeunesse bi te neexuñu. Te vraiment pour nag loolu mën a nekk, foog ñu dooleel ñi nga xam ñoom ñoo ko yor. Xale yi nga xam ne ñi ngi fay dund te parfois duñu am lu ñu lekk ba tax ñu mën di génn di yalwaan yi. Bu ñu bëggee maanaam yalwaan mën fa jógee, faut dire que ñu jàppale borom daara yi en vivre wala en nature ak lu mën a nekk, moo xam ay yére la, moo xam dàll, moo xam des trucs à manger. Alors loolu lépp occasion la. Soxna Aïda, je la cite parce que vraiment da koy def ci ay daara yoo xam ne gis nañu ko. Te vraiment loolu tamit jar naa siwal parce que neen ko si lu baax dañ koy siwal pour que man wala Awa Sidibé mu ci jotee mun a def les mêmes actions. Man daal nee naa weer bi weeru occasion la, weeru promotion la. Alors on en profite, mais pour faire du bien, pas pour faire du mal, parce que man mënuma jël samay millions di ko jaay Awa Sidibé, alors que voilà mooy loolu. Te def naa dafa jot sëkk daal PM vraiment jël ci ay mesures comme te tamit la xam ne suy occasion la également. Ñoom tamit vraiment luñ ci mën a def rek ñu def ko ci côté boobu, di contraindre, waaw, di vraiment di xupp Marie Ngom na bàyyi li muy def, di jël alalam di ko jóor ci loo xam ne waru faa dugg, alors que am na fu mu mën a nekk. Parfois si di gis ñoo xam ne seen i famille, dans la famille y a des démunis.
Si.
Dañ koy jéggi dem di def affaire pour
Dëgg la, effectivement.
Non,
mooy samba
kenn xamul fan lañ nekk.
Loolu mooy samba
àllaar. Nga bëgg am ngërëmal nit dafa amul benn sens.
Samba àllaar la loolu.
Loolu samba àllaar.
Mooy samba àllaar.
Wala nga yëkkati suukaru koor bi, Marie, nga dem nga jox ko sa benn dëkkandoo, xamoo dëkk ndeysaan dëkkandoo bi ndax mu ngi taal cin wala ndax taalu cin. Gis nga nga am si Yàlla boobu noonu faama moo ëpp solo. Moo ëpp solo nga jël xaalis bi di ko dem joxe ji koo xam ne soo ko joxee, elle peut te doubler ça. Waxuñu nag encore une fois bu kenn joxe teraanga, parce que loolu si ñun la bokk. Mais nañ dem xool ñoo xam ne ñoo ko gën a yellool ak ñoo ko gën a soxla, ñu ko koy def, ñu koy joxe.
Yow léegi encouragé ma xale góor yi nga am na góor yoo xam ne moom dañu naan ñett. Pas de sukkaru koor.
Mais bien sûr.
Pas de sukkaru koor. Am na ñoo xam ne ñoom bokkul ci seen philosophie.
Non.
Seen kër sax loolu fa tudd sukkaru koor. Boo ko tuddee sukkaru koor ba maytulee sax ñu ne la jël say bagage nga romb.
Gis nga faama, yeneen dëkk yi luñ ñu rawee, xëy na dëkk nasaraan yi, luñ ñu rawee mooy que su may dem di seeti ji Marie, damay yóbbaale boisson.
Chocolat.
Wala ma yóbbaale chocolat.
Waaw, tu ne viens pas les mains vides, hein.
Tu viens pas les mains vides.
Non.
Mais di nga indi teraanga boobu noonu, nit ki xam na ni carrément yaa ngi koy
De manière symbolique.
Mais yow tey jii nii sooy ñëw force dañuy déjà dañ leen naan force na ngay joxe. Sa jabar tamit sonal la lu ci bopp. Man dama leen ne xale góor yi bañ leen, man Awa Sidibé man maa ko wax. Waaw, bañ leen. Parce que xam nga lu tax dëgg borom kër yi des fois xëy na ñu ngi daw sonn. Ñu ngi wër dépense.
Dajale ba sonn.
Ñu ngi si école xale yi.
Faamaloo ñoo jël ko.
Ah, tey exceptionnellement maa ngi défendre góor ñi.
Waaw, te yaa ngi leen di défendre.
Ñu ngi daw Marie.
Exceptionnellement.
Dara, waaw, demal, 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 demal.
Ñu ngi si jàngum xale yi, ñu ngi si solu xale yi. Korité su ñëwee ñoom ñu ngi ci fay, nga bëgg cee boole suukaru koor ci matadi xale bu jigéen bi, bul ko nangu.
Ñëw.
Amul benn sens, c'est pas forcé, du suñu religion. Su fekkoon tey benn Wala diine moo ko santaane pour ñu def ko, kenn duñu si jiitu.
Diine moo ko sant. Nga ne d'accord nga.
Mais su fekkee ne aada la, aada bu rafet la, aada boo xam ne da doon toog pour rafetal la, soo leen ko mënee def leen ko.
Boo leen ko mënul bàyyi.
Ngeen àttan ko.
Dëgg la.
Soo leen ko mënul bàyyi leen ko. Xale yu jigéen ñi tamit nañ yërëm góor ñi.
Ñëw.
Tey cuubu naa.
Engagé nga de tey.
Nañ xale jigéen nañ yërëm xale yu góor yi. Ñu yërëm leen.
Yow baat li ma di tudd.
Non,
armée, baat li ma tudd armée bi moo tax ngay.
Waaw, damay rafetal wax.
Ngay jàppale góor ñi.
Day mesure ay waxam.
Kon armée bi ma tudd la, armée bi ma tudd daal moo tax tey.
Yaa nañu rafetal suñu.
Moo tax.
Waaw, kàddu gi dañ koy defar.
Waaw, ñu
Dañ koy defar.
Lu am solo.
Armée, yéex naa tudd armée léegi, chaque jour damay tudd armée ci émission bi.
Ñoom c'est la discipline, hein.
La discipline.
Ah oui, rek la rek wala.
Non mais non mais attends, je sais maintenant comment je vais faire. C'est très simple.
Ah mais Dafa metti nag àdduna bi, ndeysaan.
Capitaine, colonel.
Da ngay xëy, ndeysaan.
Non, c'est vrai. Loolu moom dëgg la.
Nga yeewu fajar, borom kër yi ngay gis.
Non, dafa metti,
ngay gis ci mbedd yi ñuy daw di daw dépense. Nga bëgg ko teg au lieu suñu ñibbisee, nga dalal leen, mais nga bëgg leen indiwaat ay histoire suukaru koor.
Voilà, metti na.
Pour rafetal kese la, mais c'est pas forcé.
C'est pas forcé, comme elle vient de le dire, donc ci pas propos Awa Sidibé, voilà, celle qui défend aujourd'hui, qui a défendu aujourd'hui les hommes. Bête et ongle.
C'est pas toi, kay.
C'est pas
Ouais,
C'est pas toi de naturel yow. Après fu ma lijjanti la sax li naturel loolu, n'est-ce pas? Moom la ñuy terminer. Donc xam naa ne moom c'est un plaisir, hein, vraiment toog ak yéen. Comme ni ma leen ko waxee, on va revenir demain encore sur le thème. Tey pànj bi lañ doon waxtaanee, gën cee suux wax les suukaru koor, lan moo ko indi, le pourquoi, implication famille, implication des hommes, entre autres. Suba dinañ gën a xóot, gën a yaatal waxtaan bi, incha Allah, ak yeneen jours yi di ñëw. Di ñàkk aussi dinañ ñëw ak des personnes yoo xam ne sur le plateau dinañ ci gën a mën a wax, comme Marie nu mu ko waxee, ñu xam ne nekk dans PME PMI, ñu gën cee mën a échange, gën a mën a sensibiliser les femmes, comme on va direct à ci au Ramadan, incha Allah, ñu gën a mën a jël seen matukaay vraiment daal, te xam ne jamono changé na. Donc bu jamono changé, da ngay ànd changé ak moom. Loolu la ñu wax. Voilà, donc tey loolu la ñu may balaa may dem remercier déjà mes deux sisters, Awa Sidibé ak Marie.
The good Koy wax Team la.
Ma leen ni the good team. ah.
Waaw, team la.
The good.
The good team.
The good Team.
Waaye the good team.
Yeah.
Yow na déggoo anglais.
Dégg na.
Team.
Non, Marie moom, Marie.
Waaw, dégg na, dégg na.
Dégg ngeen, waaw, good team bi tey ñoo fi indi. Dégg ngeen analyse yi ñu fi indi tey, ah, elles ont été pertinentes, ah, wax nañ seen i kii. Donc voilà, jël ngeen si li ngeen ci xam. Donc damay remercier aussi à la régie ñi nga xam ne ñoo ñu accompagner, Mbaye Mbengue Dia moo fa nekkoon ak Aïssatou, ñu leen di remercier. À la coordination, Matar Ndiaye Diop moo ci taxaw, et au maquillage, Penda Faye moo ñu yaañal nii. Mais aussi te bu leen bouger, bu leen changer, bu leen zapper, ndax kan may war a ñëw taxaw? Boroom réew mi feeling Kalza moo war a ñëw yëngal kër gi. Moom saa yu ñëwee rek kër gi day ànd ak bruit, ndax ay som lay yore. Toog leen ngeen capté ko, incha Allah. On vous donne rendez-vous demain s'il plaît à Dieu. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. Merci.